L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Soxna, tey ñu gis la ci Addiya Doole bi, day mel ne yaa ngi soog a commencé ci Addiya Doole bi.
Waaw, maa ngi doog a commencé moom.
Foo jógee?
Kaolack Ndangaan.
Naka nga gisee li nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow mu ngi koy def?
Waaw, sëñ bi moom macha Allah, parce que man moom ba ma fi ñëwee yàggut, te ba ma fi ñëwoon feebaroon naa ba sonn. Waaw, ba xàmmeetuma sax fu may aw, mais bi may ñibbi moom macha Allah am naa tan bu baax. Damaa ñëw jël si sama rendez-vous rek, ñëw continuer waale laalaale si liggéey bi rek, barkeelu ci.
Lan moo la yenn jikko yi nga xamante ni tax na nga tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow?
Xam na kenn ku ne moom looy wax rek dangay wax loo xamante si dangaa teg sa bët wala mu leer la naññ. Man dama feebaroon, moom moo ma faj ba ma tane, ba nekk ci sama jàmm, nekk sama salaam. Kon nag man am naa droit tey ma ko lu baax, macha Allah. Sonnoon naa trop, waaw, lu ne dañ ñaa ko heure su ma ëmbee jinne yàqu ko, di feebar, di def ay lu nekk ma di ko def. Waaye ma ñëwee fii moom macha Allah, bi ma ñibbee ba léegi moom bopp sax metteetu ma, wax dëgg Yàlla am, waaw.
Man Salimata laa tudd ñaa. Ah, xanaa kontaan rek, franchement parler. Fii moom c'est la première fois mu fi ñëw ci année bii nii laa fi soxlaa di ñëw, mais franchement kontaan laa fi gis, jàmm ak salaam.
C'est la première fois nga ñëw fi, lan moo tax nga tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow?
Ah, fii man moom dama fi daan romb tout le temps. Man fi ma dëkk soriwul, dama daan romb, man ak sama yaay ñoo daan ànd fii nii muy jaay fii, mais tout le temps dama daan gis fii ambiance bi fii nekk ak genre ndimbal bi muy joxe daal, mu nekk lu xamante ne mbégte la daal, ñun ñëpp di koy dundoo. Moo tax ren ma ne yaay kon il faut que ñu dem bokk ci liggéey bi, yaam ñu nekk ci daal, def ñu jàppale comme ñëpp nuñ ciy taqee rek, ñu taq ci te Yàlla tax. Moo tax ah man moom lu ma gis ci moom franchement bëri na. Man ba ma ko dalee suivre yàgg na, du tey. Depuis mu nekk sem unité 19 fa laa doon jàngee. Depuis boobu laa commencé suivre. Sama maam saa bu ma wàccee mu ne ma dugal YouTube nga jàppal ma Thierno Moule Sow. Depuis boobu laa commencé suivre di koy seetaan man, te boobu fekk na fii laa dëkk, mais sem 19 laa doon jàngee. Mais lu ma gis ci moom baax na, yaatu na, ouvert na, te en plus ku ñëw mu boole la ci boppam, di faj nit ñi, di leen dimbali te Yàlla tax. Loolu laa gis ci moom.
Waaleykum salaam. Yacine Fall, maa ngi jógee Petit Mbao, waaw. Ah, dama ñëw rek, sama sëriñ day joxe addiya ci weeru koor bi, après ma ñëw bàkkeelu ci xidma bi rek. Waaw, loolu moo doon sama taxawaay, en plus di ko encourager rek pour mu gën a sax ci rek, bañ a teggi tànkam. Waaw, ndax li muy def ni liggéeyal Yàlla la, waaw.
Lan moo tax nga tarbiyu ko? Yan jikko moo la gën a neex ci moom?
Waaw, sëñ bi moom macha Allah sëriñ la. Su may wax fii ba suba si moom ak li ma xam si moom yëpp, man du jeex. Géej la daal, sëriñ bi géej la, macha Allah. Mbiram géej la, xam-xamam géej la, te lépp ci Yàlla la jëm. Dara dara wax ci leneen lu dul Yàlla. Moo tax ñu toog fi di ko tarbiyu ak yeneen ak yeneen.
Yi gis ngeen ba tey ñu ngi ci préparation ndogu bi. Ginnaaw bi ñu jógee fi nga xamante ni fa la ñuy defaree sandwich pain yi, dañoo ñëw daal di wutal si fi ñuy defaree café bi, kenkeliba bi ak meew bi. Matar nag nekk ci organisation bi, Matar Tekko ak équipe am di ci def liggéey bu am solo. Café gi moom macha Allah ñëpp a ko bëgg.
Ñi daawul naan café sax, buñ ci ñamee tuuti dañuy bëgg di ko naan parce que café gi dafa neex. Ci loolu nag ma daal di jébbal kàddu gi Matar mi nga xam moom moo ko géré.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ci turu Alaaji Thierno Moulay Sow, macha Allah, king all the king, king of the king, ah borom baatinu baatin, borom bëtu Allahu yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax ci turam mu sell wu màgg woowu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal kooruk jàmm, di ñaanal aussi njaboot gi yëpp, di ñaanal tamit madame Sow la reine fa tabarakallahu, di ñaanal aussi presse Moulay le futur roi, di ñaanal ajaratu Mariama Kamara, macha Allah, di ñaanal tamit gorom boobu di soxna Umu ak Sofi mii gorom tamit, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal taalibe yëpp, di wax ne waaw, chaque jour ci kër gi nii rek lay demee. Waaw, saa yu ñu xëyee dinañ jàpp ci liggéey bi ci café gi, ànd ceeg Moulay Moulay yëpp, taalibe yi gaa yaa ngi ci biir. Am na ñoo xam dañoo nekk ci yeneen, mais ñun ñii nag ñoo jot a feeñ. Macha Allah, ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax. Stogu café baa ngi fi, stogu meew baa ngi fi, stogu suukar baa ngi fi, macha Allah, lépp a ngi fi daal, macha Allah. Waaw, ñoo ngi ci koor gi ànd ak sëriñ bi di defar ay ndogu. Waaw, bu waxtu bi jotee moom fii day fees dell. Jamono ji nag ñu ngi toll ci tembe di segg café yeeg, di defar meew yeeg, dute yeeg yooyu. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di ñaanalaat sëriñ bi bu baax a baax, di wax ne initiative bi initiative bu rafet la, ndax nee na li ko sunu borom defal subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci weeru koor la ko ñëw. Ah, rawatina nag laylatul xadar gi, macha Allah, mi ngi koy waajal tamit aussi, di ci waajal lu rëy a rëy rëy, ndax weeru koor day weer wu màgg. Ah, fa tabaarakallaahu, àdduna yëpp nga xam ne dañuy màggal weeru koor, waaye moom dafa rawati Alaaji Thierno Moulay Sow, ndax wax dëgg Yàlla wax na ne lépp loo xamante ne rek baatin la bu ne ci moom ak lépp loo xamante ne ay ngëneel la ci moom, ci weeru koor la ko jot. Waaw, macha Allah, ñuy kontaane waat sëriñ bi bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, mu yàgg fi ak njabootam gi bu baax, ñu yàgg koo gunge, macha Allah, te xam ne moom fa tabaarakàlla lu baax rek lay def, lu rafet rek lay def, teraanga rek la xam. Gis ngeen weeru koor gi daanaka ay teraanga rek la ciy joxe. Jënd na ay jàllaabe yu bëree bëri, jënd fa tabaarakallaa ay sijaada yu nooy nepp yu cher, macha Allah, séddale ko jàkka yeeg jumaa yi, macha Allah, génnee ñaari 4x4 ñu ciy joxe ay ndogu chaque jour que Dieu fait. Ah, ñu duyal ñu plein, macha Allah, ñuy wër ci jàkka yeeg jumaa yeeg fépp rek ak hôpital yi fépp di joxe ay ndogu, ndax moom noonu la ko bëggee. Ndax lii ñuy defar ci ay café, di ko defar ci ay meew, yemul ci kër gi rek ak nit ñi fiy ndogu, mais dañuy génn nag ak oto yi di wër, macha Allah, dem ci daara yi, dem ci arab yi, dem macha Allah ci jàkka yi, dem aussi ci jumaa yi, incha Allah, di jox ñëpp ñuy ndogu. Wax dëgg Yàlla, kon Alaaji Thierno Moulay Sow, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanalaat bu baax a baax. Lépp loo mën ren rek, Yàlla na nga mën lu ko raw, Yàlla na nga mën lu ko raw. Ah, nga yàgg ak njaboot gi ñu di la gunge, macha Allah. Di ñaanal tamit, macha Allah, sa soxna su baax soosu, madame Sow la reine aussi, di ko ñaanal, di ñaanal presse Moulay, di ñaanal tamit ajaratu Mariama Kamara, ndaxte wax dëgg Yàlla moo taal taal bi fa tabarakallah. Di ñaanal sa goro boobu soxna Umu, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ak sunu nijaay Sofi yamit ñu ngi koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di bëgge bu baax, parce que ñoom macha Allah dañ maa bëgg lool. Waaw, dañ ma bëgg lool ngir Alaaji Thierno Moulay Sow. Kon nag maa ngi lay ñaanalaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax man li nga def ci man ak fi nga ma féete xam naa ko bu baax a baax a baax. Bu soobee Yàlla fas yéene naa topp say ndigal ba keroog ñu ma may sangoo suuf, incha Allahu rabbi. Jërëjëf Alaaji Thierno Moulay Sow, jërëjëfati Alaaji Thierno Moulay Sow, jërëjëfati Alaaji Thierno Moulay Sow, jërëjëf.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moulay Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.